Asalaamaaleykum ami internaute Solution TV, ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci di ngeen ñuy toppee à chaque fois rek ci suñu ay programme, ñu leen digtal lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité. Ba tax na li tey dañ koy daal di dooree ak Bassirou Diomaye Faye, sortie bi nga xam ni def na ko ndiki démb ca Walfadjri, daal di janook ak taskatu xibaar yi ngir rek daal di waxtaan ak ñoom ci la nga xam ne rek moom mooy programme ak mbébétam ci réewum Sénégal. Moo tax moom Bassirou Diomaye Faye nag daal dinay profité ci occasion bi daal di tontu ki nga xam ne rek moom mooy Amadou Ba, moom mi nga xam ne moo yëkkati woon ay kaddu di xamle que ne kat Bassirou Diomaye Faye ab danger la ci réewum Sénégal. Moo tax moom Bassirou ba léegi rek ma ngay ñëw di chargé ki nga xam ne rek moom mooy Amadou Ba, moom nag nekk candidat di patriote. Diomaye Faye ma ngay naan, ma ngay xalaat que ni moom dafay daal représenté ab danger, buñ sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne rek Amadou Ba moom moo ko daal di wax. Waaye nag moom Bassirou nee na danger la ci Amadou Ba, waaye tamit danger la ci ñenn ñi nga xam ni membre lañ nekk ci pouvoir bi, waaye tamit di caxat caxatee li nga xam ne rek moom mooy alalu askan wi. Moom Bassirou Diomaye Faye nag nee na danger la ci ñoom ñooñu li, ndax boo jàppee kenn muy sàcc, maanaam muy jël loo xam ne rek moomu ko, nit kooku nag daal di xalaat que ne yow ab danger nga. Moom Bassirou nag ma ngay gën a dëggal ne danger la ci ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba ak ñi nga xam ñoo nekk ci régime actuel. Li ni mel nag mu nekk ab tontu boo xam ni Bassirou Diomaye Faye moo ko daal di indi, waaye tamit daal di xamle que ne kat jeunesse bi dinañ daal di moomaat seen bopp, maanaam daal dinañ gën a free ci li nga xam ne rek moom mooy seen biir réew, ndax 24 mars réewum Sénégal dina daal duggaat ci beneen ère, maanaam daal dinañ noy waat leneen loo xam ne lu yees la. Yile kàddu nag la Bassirou daal di yëkkati, waaye nag yemul foofu li, daal dinay ñëwaat ca la nga xam ne jur na ab polémique ci réewum Sénégal, maanaam Ziguinchor capitale du Sénégal. Kàddu yoo xam ne nag amaana Bassirou nam ko waxee ak nañ ko interprété, c'est diamétralement opposé. Moo waral ndiki démb nag daal dina ciy ñëw, ndax mi ngi xamle que ne an nan laa mën a jëlee bili décision bu grave. Sortie Bassirou Diomaye Faye bi nag daal da ciy àddu di xamle que ne kat moom la nga xam ne waxoon na ko bokkul ak la nga xam ne rek moom la ko nit ñi di waxal. Moo tax indi na ci li nga xam ne rek moom mooy ab leeral jëm ca boobu li mbir, ndax ma ngay xamle que ne kat potentiel bi nga xam ne rek région boobu li di Ziguinchor daal dina koy am, mën na nekk capitale économique et culturelle du Sénégal. Yile kàddu la ki nga xam ne rek moom mooy Bassirou daal di yëkkati, waaye nag gis nañ ne am na ci ñenn ñoo xam nañ ko déggee rek mooy que Bassirou dafa bëgg a toxal capitalu Sénégal daal di koy def Ziguinchor, alors que moom mi li waxeewul foofu les capitale économique culturelle du Sénégal. Fa la wax que ne Ziguinchor kat ak potentialité yi nga xam ne rek am na ko, mën na ko doon. Yile kàddu nag nee na moom la daal di yëkkati moom Bassirou, waaye nag nee na ma ngay regretter bu baax a baax la nga xam ne rek yooyu le kàddu daal dina koy jur, parce que moom nee na xalaatul benn yoon jël ab décision jëm ca boobu leen mbir, surtout da bëgg a remplacer capitalu Sénégal daal di koy def li nga xam ne rek moom mooy Ziguinchor. Maanaam daal moom indi na li nga xam ne moom mooy leeral, ndax nee na décision yu grave yi moom Bassirou nee na du ko jël. Waaye nag yemul ca loolu li, daal dinay tontu ña nga xam ne rek ñooy wax que ni kat moom Bassirou Diomaye Faye amul capacité, amul expérience diriger li nga xam ne rek moom mooy réewum Sénégal, ndax yooyu li kàddu la ñu yëkkati que ni kat candidat bi nga xam ne Ousmane Sonko moom la daal di tànn, bëri na ci ñoo xam ne rek ña ngay dute ca capacité yi nga xam ne rek am na ko daal di jiite li nga xam ne rek moom mooy réewum Sénégal. Moom nag Bassirou mi ngay xam lekk ne kat depuis ba ko Conseil constitutionnel daal di valider candidature am, ca la nekk wala ca la am li nga xam ne rek moom mooy posture, ca la mën a jiite li nga xam ne rek moom mooy réewum Sénégal. Kanta nag ca déclaration de patrimoine bi nga xam ne rek ma ngi ko doon xamle que ne ci semaine bii kat dina déclarer la nga xam ne rek moom mooy amam, moom Bassirou Diomaye Faye ma ngay ñëwaat que ne kat ca déclaration de patrimoine am boobu li ma ngi koo bindee foofu noonu ca prison ba. Maanaam daal kon ci gàttal, moom Bassirou bind na ba pare li nga xam ne rek moom mooy déclaration de patrimoine, ndax mu ngi xamle que ne foofu noonu ca Cap Manuel la bindi loolu lee. Ba tax na ci fàttali, moom Bassirou Diomaye Faye nag moo woo candidat yi, maanaam 19 candidats yi nga xam ne Conseil constitutionnel ñoom la daal di retenir, ñu daal di déclarer li nga xam ne rek moom mooy seen patrimoine. Ba tax na sax ca boobu le jamono la woo ki nga xam ne rek moom mooy Amadou Ba à ce que rek mu daal di def pareillement avant rek ñu leen di daal di fal. Loolu le nag daal di.
Juróom li nga xam ne moom mooy ab coow. Buñ fa jógee, dañuy dem ca Anta Babacar Ngom. Moom itamit daal dina yëkkati ay kàddu, waaye nag di tàkkile ki nga xam ne rek moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Moom nag Anta Babacar Ngom, nekk la présidente du mouvement ARC, ma ngay opposé wu ca sortie bi nga xam ne rek ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye defoon na ko, di wax ci mbirum franc CFA. Moom nag Anta Babacar Ngom àndu ci benn yoon, ndax ma ngay xamle que ne tiitaange lay am ci réewum Sénégal su déggee ñenn ci candidat yi di xamle que ne kat dinañ changer monnaie franc CFA. Loolu nag ab tiitaange la koy daal di mën a jox. Na nee na ana li ni mel, nan la Bassirou Diomaye Faye mën a génnee li nga xam ne moom mooy yooyu les propos, te dafay firndeel que ne kat amul li nga xam ne moom mooy compétence bi, amul ay bagage intellectuel. Loolu tamit Anta Babacar Ngom moo ko daal di xamle que ne bu ko amoon, amaana yi les propos du ko daal di yëkkati, que ne kat changer li nga xam ne moom mooy monnaie bi, ndax Bassirou dafa daal di yàkkamti, maanaam daal dafa yàkkamti mbiram, te li ni mel nekkul ab course, kenn ragalu ko. Li mel nag Anta Babacar Ngom moo ko daal di xamle que ne kat dina jël ay engagement bu baax a baax et que tamit dina respecter la nga xam ne rek moom mooy nit ñi tamit campagne électorale li ni mel. Anta Babacar Ngom daal di xamle. Moom nag mën naa ne mattu wala mën naa ne moom maanaam teewul li nga xam ne rek moom mooy yi nga xam ne rek war na ko mën a jox ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye, nekk choix bi nga xam ne rek Ousmane Sonko ma ngi ko daal di moo ko daal di tànn. Moom nag ba léegi rek Anta Babacar Ngom itamit ma ngay douter ca capacité bi nga xam ne rek ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye am na ko daal di jiite li nga xam ne moom mooy réew mi. Ma ngay wax ne kat day dégg parfois ñu naan Ousmane mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousmane Sonko. Moom nag ma ngay laajte sax ana kan moom mooy Ousmane Sonko, ana kan moom mooy Diomaye Faye, te ni ni mel lañ bëgg a yoree li nga xam ne moom mooy réew mi. Li ni mel nag daal dina koy perturber bu baax a baax a baax. Yile kàddu la ki nga xam ne moom mooy Anta Babacar daal di yëkkati, teg ko ci ndodd ki nga xam ne rek moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Buñ fa jógee, dañuy dem ci Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Moom itamit daal dina yëkkati li nga xam ne rek moom mooy kàddu, waaye tamit di wane féeteem ca fa nga xam ne rek moom mooy ca Amadou Ba, ak lan moo waral mu daal di jël boobu li choix. Ginnaaw nag ba mu voté li nga xam ne rek moom mooy loi d'amnistie boobu la, gis nañ ne kat ñenn ñi nga xam ne ñoo ànd ak Diomaye Faye wala Ousmane Sonko doon nañ ko critiquer bu baax a baax a baax. Moom nag Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké daal dina joxe raison yi tax moom daal di soutenirul ki nga xam ne rek moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Moom nag ma ngay xamle que ne kat ki nga xam ne rek moom mooy Serigne Mboup, lan moo waral rek jàppalewu ko. Moom nag gis na ne que ne kat daf ko daal di maanaam empêché moom Serigne Mboup ngir mu daal di ànd ak moom. Moo waral rek ci législative, moo waral moom engagé wu la benn yoon rek daal di nekk ak moom. Te tamit moom dafa bëgg rek ku muy engagé dafay nekk koo xam ni kuy gagné la. Ba tax na lan moo waral àndul ak ki nga xam ne rek moom mooy Aliou Mamadou Dia bu PUR, ndax moom gis na ne que ne kat moom Aliou Mamadou Dia wala PUR, ñoom ñoo ko empêché ngir mu, ñoom ñoo ko tere ngir mu dugg ci li nga xam ne rek moom mooy coalition Yewwi Askan Wi dans le passé. Ba tax na mi ngi ñëw ci Idriss Seck, ndax ma nga xamle que ne kat moom Bara Dolly Mbacké nee na 2019 dafa dem jàppale Idi ba mu gagné foofu noonu ca Touba. Idi par la suite la dem daal di topp ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, te waxu ko ci dara, te pourtant jàppale woon na ko. Loolu moo waral nee na élection présidentielle yi du ko jàppale. Ba tax na moom ma ngay xamle que ne kat nag moom moo demoon seeti Ousmane Sonko ngir bëgg koo jàppale, waaye nag comme que Ousmane Sonko nekkul candidat, moo waral nag mu décider soutenir ki nga xam ni moom mooy Amadou Ba. Bassirou Diomaye Faye nag nee na moom ñëwul ci moom, seetsiwu ko, yónneewul dara ci moom, woowu ko tamit. Loolu moo waral nag jàppalewu ko. Lile kàddu la ki nga xam ne rek moom mooy Bara Dolly daal di yëkkati, wane choix bi nga xam ne def na ko sur Amadou Ba. Te moom gis na ni que ne kat Amadou Ba am na ay engagement ca boobi li cité religieuse de Touba. Gis na ni que ne kat Amadou Ba mi li am na ay bëgg-bëgg yoo xam ne bëgg na koo def, surtout tam ci wàllu assainissement ak difficulté, maanaam jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci wàllum ndox mu set ak sell. Moo waral daal choix wam ñu daal di koy def ci Amadou Ba. Yi lay leeral nag la ki nga xam ne rek moom mooy Abdou Bara Dolly Mbacké daal di xamle. Fii la ñu daal di wàcce wee suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje dikk ci kanam tuuti ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàtte chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën am information yu wóor te leer.